Fadil daa wax ne baadoo la mooy koo xam ne boo ko defalee du ko xam, bu la defee du ko xam. Kon delloo gi ngi leen jëlloo cër boobu, loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax. Di la sant it, ndax ñun amuñu lu Sëriñ Tuubaa. Ku ñuy jàppee Sëriñ Tuubaa ci leen lay jàppe, te xam nañ cër bi nga jox waa Tuubaa, muy ci kilifa yépp nag. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, xam naa ne am na ci yow yërmande ju ma xam ci lu yàgg, te dana lay seereel ne moo booy wax, buy wax ak yow, nee la danga koy wax lépp, waaye doo ko desala dara. Seeral la ko fa ay yoon. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, Yàlla suñu borom dolli ay leeram te taasuñ ci barkeem. Daa doon kenn ci sama jëmm, yow itam ngay kenn ci moom, muy jëmm joo xam ne jàpp naa ci li ma ko xam, moom ku effacé la woon. Nit ñi sax yeex nañ ko xam. Dem na ba yor ay daara yu bari bari te nungu sax ko ko foto wala ko génne ci télévision. Xanaa bi mu demee ba ginnaaw Sëriñ Saliou rek, muy jëmm joo xam ne ci li ma xam, musuma xam ab politicien bu mu jaxasoon ku dul yow mi. Te Sëriñ Cheikh xam naa ko, waaye ku mën a segg mbir te mën a setantal la. Te suñ borom may na ko wilaaya, waaye may na ko xelum adduna it. Te xam naa cër ba nga amoon ci moom. Bañ na ko ba bu la ma saan gis, boo ko fekkee mu xaw a wéradi di sax, boo fa jógee demee day wér. Loolu nag ku ko am ci ku mel ne moom, loolu doon na cant. Kon xam naa ne wéetal na la ni ma wéetale ma itam, ndax adduna sépp lu wéetal, Sénégal gépp ko ñàkk, yoonu murit ko ñàkk, waaye yow itam xam naa sa digg ak moom. Kon fa mu la féete woon, Yàlla na la fa Yàlla féete ak barke Sëriñ Tuubaa. La ca des nag mooy lii nga wax rek, fii àdduna tollu, jamono moom nii lay doxee. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na àdduna du jag mukk, waaye du yàqu mukk, ndax nee na Yàlla mi ko bind te fas yéene tasaat, moo tax kenn mënta fexe ba mu jag, waaye nee na du yàqu mukk ndax tasagu ko. Daana waxe ne moom Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne bu mbir nee fàng la ci sag wàll yow na nga fexe ba mu rafet. Kon ñun foofu rek lañ lay digalee, mooy yoon wii nga bañ ko wàcc, te xam ne nit ñi am nañ ci yow yaakaar, moo tax ñu toppee la nii. Yaakaar jooju nag, kon li nga leen mën a delloo la ca jiitu mooy boo amee cër bu toll noonu, da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yàlla suñ borom boo ko ñaanee la nga gën a bëgg, day seet la nga gën a bañ boole ca. Moo ne yaar rek mën a am nag, boole leen te wala nga boole leen sànni. Kon ñàkk a jëgu àdduna faw nit ki di ko sooraale ci dundam. Ni ki Rasulullahi waxee ci xaddis ba ne addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Sëriñ Tuubaa mas naa laaj mag ñi ne nu ngeen koy firee, ñu ne ko ni ñu koy firee de mooy àdduna mooy kasub jullit di àjjana yéefar. Mu ne bu ngeen yemee foofu prix mi day gàtt. Daane adduniya sijnul mu'mini mooy jullit bi àjjanaay këram. Nee na koo xam ne àjjanaay sa kër nag, loolu la fa tee tàbbi lu ne mel na ne kaso ci yow. Mu ne yéefar bi sawaraay këram, koo xam ne sawaraay sa kër nag, lu la fa tee tàbbi lu ne mel na ne àjjana la ci yow. Mu ne waaye jullit bi nekk ci biir kaso bi, bu mu jàpp ne ci biir kaso ba ngóor la ci moom, mu ne yàcc di xoole, dafa war a xam ne kaso boobu ak tooñ ko fa indi, mooy tooñ ga suñ maam Aadama tooñoon boroomam. Mu fas yéene ci biir kaso bii mu nekk nag, du fi tooñ boroomam bii ko fi indi ak moroom mu fi nekkal. Waxtu bu defee loolu, bu appam jeexee, ñu yóbbu ko këram mu ñibbi. Waaye bu fa nekkewul nag lu may tooñ borom bii ko fi indi ak moroom mi mu fi nekkal, boo ëllëgee ñu yóbbu ko ci kaso boobu gën a kawe.
Kon liñ lay dénkaat rek mooy nga xam ne responsabilité bu yor nga ci bu rëy nga yor ci réew mi. Waxuma la sax ñi topp ci wàllu parti, ndax parti moom am réew a koy jiitu, waaye fii nga nekk jiite président Assemblée nationale, responsabilité bu rëy ci réew mi la. Ndax xam ngeen ne assemblée moo nguur buñ tàggalikoo rek ak yàqu lay doon ci réew mi. Kon li jiitu mooy fexe ba sàmm njariñu réew mi. Loolu nag la ci jiitu mooy réew mi, te am nga ci responsabilité, ndax Yàlla may na la ci kàddu, te kàddu nag kon ku ko Yàlla jox, sëñ Ibrahima daan wax ne kuñ jox baat dañ laa wax loo. Kon loolu mooy lépp luy gën a jubale réew mi. Waxuma la yéen ñi àndoon ak ñi jege sax, waaye ñi ngeen àndalul sax, ñu fexe ba réew mi jàmm gën fee sax, ndax jàmm mooy jiitu lépp. Bu jàmm amut, kenn du tal dara, kenn du tal a jaamu Yàlla, kenn du tal a liggéey. Falyabudu rabba haazal bayti allazii at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf. Kon nag lépp luy gën a jubóole réew mi ba xol yi gën a bëggante, gën a dindi lépp luy nuru ak noonu, wa naza'naa maa fii suduurihim min xillin, ne ko Alxuraan waxee. Loolu ñëpp ci war a dox seen waar, ndax bu dee mbir mu àdduna rek, bu dee ci wàllu politique, ay idéologie yu wuute, jàpp naa ne jërul noonoo, jërut itam ngay gis nit di ko xoole beneen bët. Ku ne sañ naa féete fu ko neex, ku ne sañ naa am bëgg-bëgg, waaye loolu wërta yàq dara ci diggante nit ak nit. Ne ko Sëriñ Tuubaa waxe ci Matlabu Shifaa yi, wahab lanaa makaarimal axlaaqi, daal koy firi ma taxaabu bi mooy soppante bilaa istixaaxi, waj'al saxiiranaa yuwaqirul kabiir, waj'al kabiiranaa yu'inu lis saxiir. Mooy gone weg mag, mag yërëm gone. Nee na bu ñu ko defee xataa nasiira muslimina xaasiin mu'miniina muxlisiina saalihiin. Kon daal loolu rek la ñuy sàkkuwaat ci yow te di ci rafet njortu, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha jàpp naa ne wax na ci yow ci wéet. Kon waxi kilifa kenn du ko nettali ci mbooloo, waaye li ko gënal rek mooy réew mi nekk ci jàmm, ñëpp ne ci jàmm, te loolu dis koy sàmm. Sëñ Saliou daana wax ne ñaar bu ñu àndee, ànd bi te nañ ko téyeel seen bopp. Neen nañ ko téyeel sa bopp, bu leen ko jox jëlaate, boo ko ko bàyyee. Neen boo ko ko bàyyee ne fu ko neex mu yemale ko fa. Neen bu leen ko jox jëlaate it mooy noo ma def ma def la ni. Ñaar lu ci ne day yàqu bu ànd. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen topp ci ginnaaw ñi jiite politique bi, ndax xëy na am na loo xam ne ñoom ña ci kaw àdduna jëralu leen ko, waaye ñi ci diggante bi ñoo war di defar. Waxoon naa ko suñu Cheikh Thioro mi keroog man dajee Magal Daaru Xudoos, ndax li ñuy wax alkalimatu tayyiba sadaqa, wax ju baax sax rafet la, sarax la. Te suñ Borom moo digle ci Alxuraan ne wa quulu linnaasi xusnan. Kon ñi war a defar, bu ñu defaree rek ñëpp nekk ci jàmm. Teqante juyewuta nag, ku ne am sa xalaatu bopp, ndax nit ci biir këram sax ñëpp duñ bokk xalaat. Loolu suñ Borom bind noonu. Walaw shaa rabbuka la ja'ala naasa ummatan waahida wala yazaaluuna muxtalifin. Kon loolu moom doxinu àdduna la. Waaye nag lépp lu luy indi jàmm wala luy sàmm njëriñu réew mi, ndax nit ñi liñ bëgg loo ci natt ba ñu àgg ci rek doo xam luy njariñ li, ndax yaa rek mën a am. Ndax dañuy wax ne diggante kilifa ak diine ak kilifa ak àdduna daa mel ne ñaari béjjéni ñay nag, bii jëm fee, bii jëm fee. Bu jàmm rek di am duñ daje, ku ne day def la mu war a def. Waaye wàllug àdduna yi noonu la demee, ndax la def la muy jur ak la muy jur ci nit ñi ci boppam ñoo ci gën, nit ñi ci gën a sonn. Ndax xëy na yéen ña ca kaw Bu réew mi dee metti, yéen a koy mujjee yëg. Waaye nit ñi ci suuf nag tey yi ñuy xalaat yépp, boo koy seet da nga dul xam luy njariñ li. Te bu nit ñi defarul rek fa lay jëm. Ñenn ñi di wax naan nañ tas assemblée bi, ñenn ñi ne waa assemblée dañuy boole ko gouvernement bi. Lenn du ci njariñul réew mi, ñoom ñi jiite it dara du ci seen njariñ. Kon day mel ne ñi war a defar, bu ñu defaree rek loolu warta am. Ñaari parti yu xamante ne mosuñoo ànd sax war nañoo mën a bokkum réew, kee féete fee, te loolu mooy am ci àdduna sépp te du yàq dara. Kon daal loolu laa am ci lu may dolli, di la santaat bu baax ci ñëw gi ak teewaay bi, di ko jeexal rek ci ñoo xam ne ab jullit moom suñ borom doo ko binde faw mu lay def teg ay nattu ci kemtalaay ni ngay muñee nattu ba rek ci la la Yàlla dimbalee. Alif laam miim, ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna alkaasibin. La ca des nag, nit ñi moom boo ku leen diglu ci fitna rek la ñuy dugal nit. Maa ngi fàttaliku président Abdoulaye Wade 2011 ñuy waxtaan, ma ne ko na nga xam ne réew mi am jàmm yaa ci ëpp intérêt, ndax yaa jiite réew mi. Te wolof yi dañuy wax ne borom caqu baat day wattu borom baatu nen. Ma ne ma li nga wax sax dëgg la, waaye sama papa damaa waxoon ne ma loo bëgg-bëgg jàmm, doo bëgg jàmm ba nit di dëgg sa tànk nga toog di ko seetaan. Waaye li am solo rek mooy suñ borom lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Ba ci tubaab yi ni mu leen dénkee àdduna, Serigne Touba mas na ko misaal. Loolu ci Serigne Saliou laa ko déggee. Serigne bi dafa wax ne daaw laaj ne xam ngeen tubaab yi tax suñ borom dénk leen mbiri àdduna si? Ñëw ko déedéet. Mu ne Yàlla suñ borom ci boppam ba mu bindee wërsëg da koo xaaj 90 xaaj ak juróom-ñeent. Ñeen benn bi képp lu wàcc àdduna, 99 yëpp nag ëllëgu ko tax a jóg. Mu ne benn boobu di dërëm nag, nee na ñëpp ko bokk, ka njëkk a juddu ba ka nar a mujj juddu. Mu ne kon nag ndono la. Mu ne ndono nag daa laaj séddale, te séddale dafa laaj ak maandu. Mu ne maandu googu nag la suñ borom gis ci nasaraan yi, moo tax mu dénk leen àdduna. Fekk fa mu ko doon misaale Cheikh Issa Diène fa. Mu daane moo tax jullit bi njëkk da mu ne jullit bi li ko war mooy muñ ak sant, ndax la muy am ci dërëm baakus néew lu toll ne toq bu ëllëgee yéefar bi du ko am 99. Daanaka moo tax tubaab yi Yàlla da leen may ba dañoo xam àdduna ba luñ ci xamul rek amul njëriñ, waaye àllaaxira yi da leen ump ba luñ ci xam rek amul njëriñ. Ya'lamuuna zaahiran mina hayaati dunya wa hum ani laaxirati hum xaafiluun. Fa mu ko doon misaal Cheikh Issa Diène nekk mu ne ko Issa, bu fekkoon yaay dawal saxaar gi nga dem ba bëgg a deqi, deqi mooy départ, nga seen Mouhamadou Moustapha dañu mu suñ Mouhamadou Moustapha nooy def? Mu ne ko xanaa Mbàkke ne tekk ba mu agsi ba mu dugg ma door dem. Sëñ Tuubaa ne ko loolu du maandu. Ne ko bu doon nasaraan yi buñ demee bay bëgg a deqi seen kilifa ga gën a kaw ca dara nga xas dem moom jeex na, day xalaat gi rek loola di maandu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.